8 waxtu ci guddi moo jot di waxtu xibaar yi ci Asfiyahi télévision. Mbokk yi, gannaaw bañ la nuyoo ba noppi, jox leen ni gën a fës ci xibaar yi le. Bokk na ci li ñu war a waxtaanee lu soxal nag li nga xam ne moo di projet de loi bu jëwriñ ji yore wàllum urbanisme ak dëkkuwaay fii ci réew mi. Tey ji nag lañ ko doon càmbar foofee ca pencum ndaw réew mi. Moom nag jot na àddu, indi ay leeral ci lan mooy waral kon saa su ne bu ñu soxlaa dogalab tabax, mu di autorisation de construire, mu daal di am lu si yéex. Moom Abdoulaye Seydou Sow, ay kàddoom ci biir xibaar yi le daañu leen ko jox. Nees mun a def ba fexe rek liy dugg koppar ci réew mi te kenn xamul fan la jóge, ñu mun koo saytu ba nga xam ni dina jaar fa mu war a jaar. Loole nag moom moo soxal ñi nga xamante ni ñoo di Lex Africa, di ab kuréel goo xam ni ci wàllu woowee lay yëngatu, ànd ceeg ñi nga xam ni ay lanceur d'alerte lañu, ay nit la ñoo xamante ni kon dañuy artu jëmale ci wàllu wile, ngir ñoom it ñu xool Sénégal li fiy dugg ci koppar fa muy jaar ak saytu nga xam ni moo ca war a am. Loolee nekkoon sababu seen jotaay gi nga xam ne ci biir xibaar yi daañu ko faram fàccee. Leneen ci wàllu aada ak cosaan, Sénégal woneeti xar kanam gu am solo ci jamono goo xam ni kon kii di njiital réew bu kon réew Roumanie bu mu ñëwee fii ci Sénégal, moom nag jot na dem foofee ca palais de la République, demoon rek ànd ak kon ki nga xam ni moo di soxnaam. Ki leen teeru nag di njiital réew mi ak soxnaam ci wan leen kon xar kanamu Sénégal ci wàllu aada ak cosaan. Loolee ponk la ci biir xibaar yi la les kiis ñu dikk ak yéen ci faram-fàcce ak leeral. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci teewlu bi ak ànd ak Asfiya ngir taataan fi ngeen ngi xibaar yi ñu doore ko ak pencum ndaw réew ma. Lii nga xamante ni moo di càmbar ak projet de loi bu jëriñ gi yore wàllum dëkkuwaay ak urbanisme di Abdoulaye Seydou Sow, moom nag indi na ay leeral ci li mu jàpp ni xëy na mooy waral yéexte di am ci saa soo xamante ni soxla nañu li nga xam ni moo di dogal ak tabax, di autorisation de construire. Yéexte gi ci am, nee na li ko indi moo di Télédac, di ab bànqaas gu ñu tegoon ngir mu saytu wàllu woowule, dafay jànkonteel ay jafe-jafe, rawatina kon fii ci Ndakaaru, waral nag yéexte am ci wàllu woowee. Naam sax njiit réew mi yàgg na ko artu jëmale ci wàllu woowee, waaye fi mu ne nii nag nee na daanaka li ci xam am xas ba am rek moo di ni am lii di autorisation yooyu la nekkul lu yomb trop. Abdoulaye Seydou Sow la ñuy teewlu ci micro Gallo Daouda Sall.
Autorisation de construire, autorisation de lotir, foofu moom partagé naa ak yéen, te maa ngi jox témoin aussi ci doyen Samba Sy, cher collègue Samba Sy ak ministre Moustapha Ba. Chaque jour président ne ma: Ablaye, lu ma jaaxal mooy autorisation yi, lu tax muy yéex? Lu tax muy yéex moo taxoon président en 2014 ne nañ def système bu nga xam dañu koy digitaliser, ñu tuddee ko Télédac. Télédac bi nag boo tey am na ay jafe-jafe, surtout ci région de Dakar. Nu mu amee jafe-jafe mooy d'abord accès à l'internet. Ensuite autorisation de lotir, du ministre bi rek moo ñëw joxe ko directement. Dafa am ay lu nga xam ne ay préalable ñu nga xam ne dañuy joxe, ñi joxe seen avis, ñi joxe seen avis. Dana daanaka dana ba juróom-ñaari société yu nga xam ne war nañ joxe seen avis ba pare, ministre bi doo ko wax. Bu ci kenn ñëwul, mënoo def autorisation. Kon foofu jafe-jafe am na fa. Mais jafe-jafe yooyu, président nee na mën naa def communication ci 2 semaines yi di ñëw ci conseil des ministres, ñu xool ministère bu nekk jafe-jafe fu mu amee, ñu jëm koo faj. Mais aussi compétence dañu koy assumer. Xam nga ñun maire yëpp ñu ngi adossé wu sur le principe de la libre administration. Mais loolu dañ koy évoquer à chaque fois bu nekkee suñu avantage. À chaque fois lu ñu war a bokk ak état bi, ñu ne non, état bi moo war a def lépp. Foofu itam dafa am partage, maire yi ak ñun ñu waxtaan ba nga xam ne lii war a gaaw ñu def ko ci ay délai. Dem na ba ci taxi yi, waxu leen ko, mais d'une commune à une autre taxi yi dafay varier, te ñu nekk même pays. Yooyu yëpp président mën nañ ci jël ay jumtukaay, te incha Allah danañ ci jël ay jumtukaay ba nga xam ni citoyen bi dana mën a am autorisation de lotir ou de construire, même mu def ko ci anam yu nga xam ne dafay am réglementation bu leer.
Dañuy des ci pencum ndaw réew mi. Ki nga xam ne nag moo di Demba Diop Sy, lu mu xam la rek moo di SONAGED, di kër gi lee di saytu wàllum cet gi fii ci Ndakaaru ak ci Sénégal yëpp, dañ ko ameel bor bu toll ci 8 ci ay milliards. Waral nag muy sàkku ci nguur gi ñu fay ko boobu lekk bor. Bokk na tamit leneen lu ko yitteel ci wàllu woowule moo di taxawaayu kër googule di SONAGED ak yeneen yu ni mel ca dëkk bu sell bi di Tiwaawan. Jot na nag ñu am fa geneenuk taxawaay goo xamante ni dina gën a mën a jëmmal kon xar kanamu dëkk boobule. Demba Diop Sy la ñuy teewlu ay kàddoom.
Fondation Droit à la ville à Tivaouane dañ ko joxoon 33 hectares, mu commencé aménagement bi parce que c'était pour reloger nit ñi nga xamee ni que dañ leen jële woon ci espace bi nga xam ni dafa newoon ci booru cimetière yi ak ñi nga xam ne ñooy nekk autour de la grande mosquée. Boobu ba léegi nag waxaatuñ ci dara. Bindoon naa la lettre daaw ne la vraiment dama bëgg pour Fondation Droit à la ville revenir pour ñu xool naka la ñuy seetee ñi nga xam ne ñoo wër autour de la grande mosquée, naka la ñuy defee seen situation pour mun leen jëlee foofu. Parce que du ñu defar bijou bu mel noonu ba pare bàyyi ni kër yi wër ko ba nit ñi dootuñu gis ci jumaa ji. Beneen bi ci des, monsieur le ministre, je vais parler sur la SAFRI, sur les 100 000 logements. Conseil présidentiel, le président de la République Macky Sall dafa jëloon benn décision ci biir conseil présidentiel, mu ne damay jox waa CDC 30 hectares, bu ñu ko defee jaayee ba pare, les 20 milliards nañ ko jox la SAFRI. Xoolaat leen seeni dossier, mi ngi ci biir. 20 milliards yooyu laay laaj ndax dugg na SAFRI wala déet. Boobu mooy deuxième. Beneen bi ci des, monsieur le ministre, dama bëgg HLM ak SICAP ngeen bind, ngeen jox leen ordre de mission, ñu dugg ci département bu nekk, ñu def fa logement SICAP ak HLM. SICAP ak HLM warul yem Dakar wala yenn villes yi rek, dafa war a dem ci villes yi nekk ci biir Sénégal yëpp, département yëpp am ci. Beneen bi des, Sonaged laay wax. Sonaged, monsieur le ministre, dama dellu si ci li nga xam ne moom la ñenn ñi wax, man ci xaalis bi laay wax. Ñu ngi deseel 8 milliards 600, d'accord nañu, mais 8 milliards 600 yi ñu deseel mois de juin la, mais depuis juillet ba léegi kenn fayul tamit. Loolu si boole leen ko si dette bi, parce que dette day gaaw. Sinon bu ñu fayee 8 milliards 600 yi, day mel ni 8 milliards 600 donc la ñu yoreel, mais juillet ba décembre kenn fayul. Donc loolu day nekkaat beneen problème, day nekkaat beneen dette. Dette boobu nag bëgg mu ñu reporter ko mu jëm 2024.
Mba Diop Sy di député maire bu Tivaouane. Ñu wax ci beneen wàll di nag li nga xam ni moo di njëgum dund gi, ndax ku bëri bëri na ci askan wi ñu nemmeeku ni dafa cher loolu ba jéggi dayo. Jëriñ ji yore nag wàllum yaxantu gi di commerce, moom Abdou Karim Fofana, ci jamono gi ñuy càmbar moom itam projet de loi am, dellusiwaat na indi ay leeral ci li waral yokkute gi. Nee na nag jot na am sax lu toll ci 100 milliards yoo xamante ni dugaloon nañ ko ci wàll woowule ngir rek jàppale kon askan wi ci wàll woowule, waaye terewul ba tey jafe-jafe baa ngi fi. Waral nag député yi di sàkk ci moom lii di saafara ci wàllu woowule. Moom Abdou Karim Fofana moo àddu ci jamono ju ñu doon càmbar projet de loi am.
Bu ñu nekkee ci jamonoy inflation ak jamonoy crise, li nga xam ne mooy priorité gouvernement Sénégal mooy fexe njaboot yi, borom kër yi, dund bi di yomb ci ñoom. Loolu moo tax 100 milliards yi ngeen doon tudd, lu tax ñu jëlee ko ci, c'est parce que njëg yi dafa wàññeeku au niveau international. Farine dañ ci daan def 60 milliards daaw, année bi niveau yi bi mu toll soxlatul ñu ci def 60 milliards. Dëwlin njëg bi wàcc na ba soxlaatul subvention. Ceeb lañ nekk di étudier, te loolu defe naa ministère des finances prévoir na réserve de gestion boo xam ne bu ko jaree ñu génnee ko ngir mën a toppatoo njëg yooyu. Bu ñu nekkee jamonoy crise, budget d'investissement wu état bi lu bëri da ciy migrer doon budget de fonctionnement. Gis ngeen ko, 100 milliards yi nga xamante ne mënoon na defar marché, mënoon na defar tali, mënoon na defar hôpital, mënoon na defar centre de stockage, moom mooy mujj dem nekk budget de subvention bi nga xam ne mooy tax état du Sénégal du mënati def la mu daan def. Mais programme yooyu dinañ ko continuer ci fu mel ni Mbacké ak marché Ngiraan leen dinaan ci dellu si léegi. Donc soble bi ñu ngi koy bay ni ñu Hollande di jaayee soble, noonu nañ leen di jaayee soble, ndaxte dina am jamono joo xam ne suñu prix moo gën a favorable seen bos. Donc mois de janvier, bu fekkee ñi nga xam ne ñoom ñooy defar soble di ko bay fii Sénégal, waa Ngomeen, am na ñu dëkk Podor, am na ñoo xam ne ñu ngi fii ci Noto, bu seen soble ñoree, saaku bi 6500 francs lay jar, maanaam 1300. Mais bu soble bi jeexee, ñu dem ba weeru juin, ñu dugg mois de juillet, dugg mois d'août, soble Sénégal day jeex te mënuñu ko denc. Bu ñu ko mënul denc année bi, man maa jël responsabilité autoriser producteurs yi ñu exporter, ndaxte bu ñu ko fi bàyyul day yàq, day yàqu. Boo leen fàttalikoo daaw, ñaari débat la ñu amoon: soble bu yàqu ak soble bu manqué. Ginnaaw bi soble yëpp jeexee, année bi soble bu manqué la ñu am, mais soble bu yàqu déggu leen ko fenn, ndaxte permettre nañ ñi nga xam ne ñooy producteurs yi ñu jaay bitim réew, am ay revenus yu baax. Defe naa ne ñaari feebar boo ci fajee benn tane na tuuti. Leneen li nga xamante ne moo am donc mois de janvier ba mois de juin mooy li may wax la saisonnalité de l'inflation, mooy yëg njëg yi yokku ci benn jamono la.
Bu ñu jógee mois de novembre bi, di ngeen gis njëg yi ni muy tàmbalee wàcc, ndaxte nawet day yéegal ay njëg.
Beneen ponk ci xibaar yi, maa ngi leen ko doon junj ci ndorteel li, mooy lu soxal koppar yi nga xam ni day bàyyi ko biti réew dugg fii ci Sénégal. Loolee nag moo soxal kuréel gi nga xam ne moo di Lex Africa, ndax bëgg nañ saytu am ci, waaye tamit ñu fexe ba xam koppar yooyu lee ana nan la demee, te dugg gi muy dugg ci biir réew mi tamit ñu saytu ko ba xam fan la jëm. Ñoom nag ñu ngi ci àndoon ak kuréel gi nga xamante ni ñii ay artukat lañ, ñu leen di wax lanceur d'alerte. Li ñu bëgg rek moo di fexe ba moytandiku lépp loo xamante ni koppar la goo xam ni daanaka dafa takku suuf, wala mu nekk loo xamante ni daal xel tey na ci, ñu moytandiku ko bu baax a baax, waaye itam fexe ba jëlee fi lii di enrichissement illicite. Loole bokk na ci si leen wàllum xeex gi nga xam ne ñu ngi koy am di ko jëmale ci li nga xam ne moo di flux financier yi dugg fii ci Sénégal. Reportage bi lee lañ ci teewlu ak waa Leral TV.
Ngir wàññi li ñu duppee flux financier illicite, maanaam xaalis bi nga xamante ni génn na réew mi ci anam bu jaarul yoon, faw ñu dooleel lanceur d'alerte yi.
Alal boo xam ne ni mu ngi jógee ci benn réew di dem feneen ci bitim réew ci cay anam yoo xam ne ni jaarul yoon. Donc loolu la ak itamit naka la ñuy fexe ba alal yu mel noonu daal lu koy mu dellu si, maanaam recouvrement des avoirs. Donc loolu moo ñu fi dajale woon, muy liggéey bu am solo boo xam ne ni ñun daf ñu ci sawar, parce que dañ ciy liggéey bu yàb baax a baax, surtout ci wàllu lu jëm ci aspect commerce bi ak fiscalité bi nga xam ne ni booy seet flux financier illicite yi, loolu mooy représenté plus de 63%.
Ngir ñoŋal li ni mel nag, faw ñu xool doxalin bi ñu war a jël.
Parce que wax boo gis da nga koy teg ba mu leer ba nañ ràññee lan la. Suñ ko ràññee nga mën a sensibiliser nit ñi, muy acteurs yi am pouvoir de décision, muy citoyens yi ñu xam, parce que situation yi bu ñu amee prise de conscience, ñoom it dinañ mën a gën a dooleel xeex bi nga xam ne ni moom la ñuy def pour loolu li nga xam ne ni mooy li ñu ci ñàkk, parce que dañ ci ñàkk lu bëri.
Sénégal ba jamono ji ñu nekk amagul lanceur d'alerte. Coordonnatrice kuréel bi di PLAF moo ngi ñëwaat ci li ko mën a waral.
Amul loi yoo xam ne mën nañ leen protéger, ce qui fait que lanceur d'alerte yi dañuy ragal génn wax loo xam ne dañ ko xam sur des activités yoo xam ne c'est illégal, parce que duñu xam lan moo leen ci fekk. Donc moo tax ñuy encourager gouvernement du Sénégal à adopter une loi de protection des ñoo xam ne ñu leen di woowee lanceur d'alerte, comme à l'image de la Côte d'Ivoire ou du Nigeria ou encore du Burkina Faso.
Ñu amal ndaje bi ngir waxtaane lépp lu jëm ci pàcc boobule di FFI, ngir ñu mën a dooleel aar itamit ñi ñu duppee lanceur d'alerte yi ci fànn yépp, su ko defee ñu mën a am fit di dénoncer.
Ñeneen ñoo xam ne dañuy dénoncer di ñaxtu moo di liggéeykat ya fare ca Croix Rouge. Ñoom nag nee nañ dañ leen a amal bor goo xam ne boobu ba léegi fay ñu leen ko, waral nag seen liggéey tagga tembe. Loolee la ñu siwal ci ab jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi di point de presse boo xamante ni dellusiwaat nañ ci jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñuy jànkonteel saa su nekk ci seen liggéey. Waral nag jamono ji seen bëgg-bëgg dëgg moo di toog ak njiitu réew mi, bu ko defee nee na ñu mun a jooyanti seen i jafe-jafe, ñoom liggéeykat ya nekk ca Croix Rouge. Reportage.
Ñii di liggéeykatu Croix-Rouge mer ba futu lañ def ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci seeni kàddu bi ñu toogee 4 weer te jotuñu seen salaire.
Liggéeykat bu liggéey 4 weer joxuñu la salaire, foofu la tële yem.
Comme ni mu ko waxee, dañu yëglu woon ngir mbirum salaire yi 2 weer ci ginnaaw. Travailleurs yi sonn nañ, ñenn ñu ngi ci ay situation yu doy waar yu ñu mënta wax, ñenn ñi seen sutura xaweeku na, ñenn ñi ñu ngi ci difficulté yoo xam mënuñu ko wax kenn. Mais malgré tout, la gouvernance reste insensible à cette question, parce que gisuma benn yoon fu ñu wootee communication, wax ak nit ñi, jéem a rechercher ay solutions pour régler le problème. Donc loolu dafay wane ni ñoom ñu ngi ci leneen.
Ñoom nag li ñuy xamle mooy ñi leen jiite defuñu seen liggéey ni mu fa waree, ba tax na ñu ngi leen di ñaan ngir ñu delloowaat lenge yi.
Madame la présidente ak équipe am wane nañ seen tële, te nit ki bu tëlee nag dañ koy changer, ñu indi leneen.
Ku toog 4 weer mënoo fay te wóorul la sax ndax dans 7 mois di nga fay, mooy wane nga say limite. Tey jii bu doon société bu normal, ñoom dañoo waroon déclarer faillite dem seen yoon. Gis nañ ni ku mel ni son secrétaire général Makan Mbengue, qui devrait être le premier répondant des agents, c'est le premier représentant de nous qui sommes là, mais il a préféré se ranger avec la présidente.
Ba tax na fas yéene nañoo amal yeneen i jéego ngir rekk xeex seen ak ak yelleef.
Moo tax ñun moment bi nekkatuñu ñoom ñooy suñu ay interlocuteur, dañuy def beneen jéego. Suñu jógee ci fii, dinañu dem seeti le ministre de la santé, moom ak le président de la république.
Bu ñu mënul ut saafara ci lii ci diir bu gàtt, CSA dina jël xeex bi. Bu jaree courant CSA organisé grève générale des travailleurs, dinañ ko décréter parce que trop c'est trop.
Mu nekk ay jafe-jafe yoo xamante ni ñii di liggéeyee ca Croix-Rouge ñu ngi koy jànkonteel, ba tax na ñu ngi woo nguur gi ngir mu daldi si wut ay saafara balaa muy ëppi loxo.
Sénégal am gan yoo xamante ni ñu ngi bàyyi ko ci réew Roumanie. Loolee nag njiital réew moom moo fa bàyyi ko ànd ak soxnaam ñëwoon seet si njiital réew bu Sénégal. Ki leen dalal di soxna Marième Faye Sall, moom nag jot na leen war xar kanamu Sénégal ci wàllu aada ak cosaan, waral ab exposition boo xamante ni defoon nañ ko foofee ca Palais de la République. Li nag ngir gën a mun a jëmmal li nga xam ni Sénégal amee na ko ci taxawaay ci wàllu aada ak cosaan ci kanamu àdduna bi, waaye itam fàttali bu baax a baax Afrique ak li koy mandargaal moo di aadam ak cosaanam. Reportage la bu Mariama Ka.
Njiital réew bu Pologne ànd ak soxnaam fii ci Sénégal. Ginnaaw bu ñu leen dalalee, Marième Faye Sall amal benn exposition ngir invité ci ndaw yu bari yu yëngu ci art ak it culture ngir wone lan mooy aada ak cosaan sénégalais.
Dañuy bëgg saa yu Sénégal amee gan ñu wan ko ci li nga xam ne foofu lañ toll ci xarala, ci nga xam ne mooy suñu mbatit ci aada, ci cosaan. Waaye day fay fekk it ñu wane taxawaay bi nga xam ne bi ñuy monter exposition bi, jigéen ñi ci diggante jël li ñuy bayee fii def ko ay mbubb ba mu rafet ba mu tolloog yi nga xam ne moom la ñuy jëgaane bitim réew. Wane it ne ci bijouterie, wane ne ci defaru der nan la ñuy def ba nit ki lépp lu soxla mu mën ko am. Nit nag boo amee gan da nga koy wan fi nga toll, moo gën rek gan gi ñëw toog lekk demaat.
Professeur Massamba Gueye bokk ci ñi fi teewoon di xamle ne lii bokk na ci luy wone développement wu réew mi.
Loolu moom moo tax ñu monter exposition bi, bu fi gan ñëwee wan ko suñu aada, wan ko suñu cosaan, waaye wan ko it fu ñu toll ci rafetal ak taaral ci jamono yi. Loolu moom moo tax ñu boole ñaw yi ak liggéeyu wuude, boole koog liggéeyu tëgg bi, boole koog liggéeyu bronze, ba pare indi ay xale yuy jëmmal suñu nekkiinu démb ak suñu nekkiinu tey. Indi ay musiciens yoo xam ne la ñuy jouer nekkul rek ngir xol yi féex, waaye dafay wane ñun fi ñu tolloon ci développement laataa sax tubaab bi di fi ñëw.
Ndeye Maguette di kenn ci exposant yu ñu tànn di ko rafetlu.
Produit yi ñu exposé fii ñu ngi ko defaree en cuir, lépp 100% cuir, nekk dàllu góor, dàllu jigéen, que ce soit fermé ou ouvert, sac yi yëpp tout est fait en cuir. Donc c'est à partir de 35 000. Cuir bi nag mi ngi jógee entre Maroc wala Italie wala Turquie, parce que actuellement Sénégal amaguñu cuir bu ñu moomal suñu bopp. Mbégte la ñuy def parce que suñ la tànnee, c'est-à-dire que ñu ngi xam nañ sa liggéey li ngay def, donc mbégte nga siy am.
Ñu amaloon bile exposition ca salle des banquets bu nekk ca palais présidentiel. Mu nekk initiative bu première dame Marième Faye Sall ngir won ganam yi aada ak cosaan Sénégal ngir ñu gën koo mën a fësal ci àdduna wërngal kër.
Mariama Ka, cant ngërëm ñeel na la, cant ngërëm ñeel na leen yéen mbokk yi ñu doon topp ci yile jotaayu xibaar. Léegi léegi dañuy delluwaat foofee ca gaaya ngir jox leen xadaratul juma ba fa am, ànd seeg waa Abnaaw xadaratu Tijaaniya. Jaajëfal Seydina Omar Dia ci wàllu technique bi, rédaction bi di leen jox daje beneen jotaay xibaar. Ñu fanaan ak jàmm ak salaam.